Ni xeetu xam-xam amu ko, mbaa itam gëdd bi leen war a jox te jox leen ko, ndax loola lu mu def la ngeen teg bopp, waaye itam ndax itam lan la doon?
Xam nga, nit pour nga xam ko, foog nga duggante ak moom. Bi may xëy na ànd ak moom ci commencement bi, xëy na mën na am miinante wuñu, waaye nit bu ngeen bokkee liggéey wala ngeen bokk dëkkuwaay, wala ngeen bokk di partager koom-koom, xame war na faa mën a yomb. Man xam naa ko bu doy ci ni maire par défaut la. Loolu moom xam naa ko ci moom.
Maire par défaut, ça veut dire quoi? Lamine, lan nga bëgg a wax?
Maire par défaut mooy circonstance moo ko def maire.
Non, dafa dem élection gagné ou pas?
Waaw, circonstance moo ko def maire, parce que xam nga Macky Sall, Sénégal daf ko bëggoon trop, jox ko léppam, moom mu ñëw nekkal fi Macky Sall. Mais bu doon c'est sa personne rek, man li ma gëm mooy du nekk maire Noto parce que.
Parce que nit ñi dañ ko voté mu gagné.
Non, nit ñi dëgg la dañ ko voté, mais li ma jàpp man, dama jàpp ne li ma dal moo dal ñëpp. Mooy Macky Sall bi nga xamante ni moom la ñu àndal, dañu doon xeex pour moom mu jiite commune Noto. Moom moo fi jiite woon parti bi, bon, il était obligé pour que ñu def ko maire.
Li ma jaaxal, yow liggéey nga ak moom. Te instant bi ngay liggéey ak moom, parce que ñu bari wax nañ ni da nga dem ba soxla sa intérêt ci moom, moo tax mu génn ci moom.
Waaw, xam nga conseil municipal Noto mën nañ maa seede, parce que ba ma commencé liggéey ak moom ba bi ma arrêté liggéey ak moom ba tey jii may wax ak yow nii, défendre intérêt askan wi laay def ba ñëpp xamee ma ci loolu. Parce que boo gisee ñi ànd ak man, dañoo xam ni man défendre askan wi moo ma tax a jóg.
Mais su ma ñëwee tuuti ci arrière ci histoire boobu, li tax ma ñëwaat ci tey, yow xam nga sa diggante ak moom la tax mu am jafe-jafe.
Xam naa sama diggante ak moom.
Li tax mu am ay jafe-jafe.
Li tax mu am ay jafe-jafe, c'est très simple. Parce que bu fekkente ne moom gis na ne man dama koy teg mbagg, damay dem man maanaam dem dafa dem ba moom mu waxal boppam ni man seizième laa bëgg. Te Yàlla mi ñu tiim xam na ne jamono ya mu koy wax xalaatuma woon sax lu mel.
Yéen da ngeen a jël benn koo xam ne adversaire politique am la, tuddee ko seen final nawet.
Non, loolu c'est récent, loolu c'est récent. Tuddee final boobu c'est récent, loolu yàggul. Te jafe-jafe yi ma am ak moom, ça date presque des années. Benn ma wax la ne moom ci boppam, li nga xamante ni bi moom a boole ak moom mooy askanu Ndutt bi nga xamante ne bi moom joxu leen cër. Joxu leen cër nag, je pèse bien mes mots, parce que boo duggee ci àll bi ñu nekk nii, mu joxe fa, délibéré fa lu mat 200 hectares yoo xamante ni bii man leer na ma ni ni ñu ko délibéré baaxul, parce que balaa ngaa délibéré dafa am ay préalable yoo xamante ni bii war nga koo taxawee. Préalable yooyu boo ko dajalewul waroo délibéré. Mais Yàlla def moom mu def délibération.
Bi loolu di am, yaa ngi woon ci moom.
Maa ngi woon ci moom, effectivement maa ngi woon ci moom. Mais li tax may wax wax ji, xam nga njort bu ñaaw amuñu ko ci woon moom, amuñu ko woon ci moom.
Liggéey ak nit dem ba nekk ak yow wala ay conseil ci moom, mu mën a jël yenn ndogal yi sax ba tax ngeen yëg ko, ndax dafa dul woon diisoo ak yéen wala tamit dafa amoon mbuum bu amoon?
Xam nga conseil municipal dañu koy proposer li muy dañ koy proposer. Buñ ko proposer, mu moom mu xool li muy def, mu doog a jël décision. Décision mooy délibéré. Par exemple, moom amoon na ñoo xamante ni bii peut-être xëy na jaay nañu seen suuf, parce que moom won nañu ay acte de cession yoo xamante ni bii nit ñi am na nit ñoo xamante ni cédé nañu seen suuf. Loolu moom wone na ko. Mais problème bi ci nekk mooy nombre d'hectares yi ñu délibéré ak nombre d'hectares yi nga xamante ni bii moom mu nekkoon sur la table, c'était diamétralement opposé. Mais loolu moment boobu ñun ñi doon, parce que comme ñun ñu ñëpp àndoon, xamuñu woon exactement ni am na ñoo xamante ni bii jaayuñu seen tool. Te man waruma waru man personnellement waruma cautionner kii jaay toolam, moom tamit warul cautionner kii jaay toolam, parce que dafa am loo xamante ni bii tey maire bi daf ko représenté ci askanam. Xam nga le maire, nit ñi dañoo foog ne wala classe am dañuy foog ne il représente le président de la République. Le maire ne représente pas le président de la République, le maire représente la communauté, ses populations.
Mais Serigne, C'est damay bañ foofu tuuti ñu concentré wu ci maire, parce que maire ñëw fi aussi. Mais li ma jaaxal ba léegi, yow waxoo ma ne ndax lii suuf si bu ñu koy jaay ak di ko joxe, est-ce que diisoo na ci ak yéen wala déet?
Dama la ni délibération la ñu def ba noppi, Doog a non, xam nga délibération conseil municipal moo koy def.
Ngeen doo ko yëg yéen.
Kon xam nañu délibération bi dana am. Xam nga. Mais la ñu war a délibéré. Ña ndax nit ñi def acte de cession yi. Ñan ak ñan la ak ñaata hectare la. Bi ñu délibéré ba pare, ci la ñuy doog a xam ne moom la mu wax ci kayit yi Ak la am Bokkul, parce que bi ñu commencé aménager bi projet bi, bi ñu commencé aménager suuf si, ci la ay nit di doog a ñëw di wax ne man sama tool jaayuma ko, te nit ñaa ngi koy.
ak la am. Wuute na. Kon yow su ma la dégg ba dafa mel ni boobu la histoire moo tax nga gën a tàggali ko ak moom.
Loolu moo tax, parce que sama askan bu ñu ñëwee ci man wax ma ne y'a problème, man ma dem ci moom ne ko y'a problème, parce que am na ñoo xamante ni bii nee na jaayuñu seen suuf. Mu ne ma noonoo, ñi jaayul seen suuf bokkuñu ci. Mais ba léegi liggéey bi di continuer. Ma mujjee dem ba gis sous-préfet, waxtaan ak sous-préfet, sous-préfet arrêté liggéey boobu ba ñu war a taxaw jël li nga xamante ni bii askan wee ko moom, ñu delloo ko askan wi. Loolu ñu dem ba ci biir, ñu gisaat ni projet bi encore la ñu waxoon defaatuñu ko, gars yi commencé wat di liggéey. Non, foofu il faut nga am taxaw seetlu, wax ak ñoom. Loolu tax na mu dem ba maak moom mënatuñoo def, parce que la may wax moom dafa jàpp ne damay yàq liggéeyam, te fekk sama askan laay jéem a défendre.
Waaw, yaakaar naa ne Serigne, leeral yi am na solo. Xam naa ne lépp mënul xaj ci bi la jotaay, mais damay ñëw sama deuxième pàcc, mooy fi nga nekk mu am ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne ci am ci gox bi, ci gox goxaan, lu mel ni mbiru marché, lu mel ni mbiru terrain, lu mel ni yeneen tas yu bari bari yoo xam ne daanaka am na fi ci gox bi. Loolu yow tey en tant que responsable politique di xeex ëllëg pour mën a yor bi leen gox, ndax loolu am na ci ay xeetu saafara yoo xam ne.
Xam nga doon maire, da nga war a xam jafe-jafe askan wi. Man dama dëkk ci askan bi, xam li leen metti, xam li nga xamante ni bii moom mooy seen problème. Moo tax ma am position bii ma am, parce que gis nga commune Notto, commune bu am doole la ci wàllu mbay, commune bu am doole la ci wàllu mbay, commune bu am doole la ci wàllu commerce. Tey pour man jafe-jafe bi nga xamante ni bii tey commune Notto moo ngi koy dox. Xam nga da nga wax ay problème marché sànq. Marché, mairie moo koy dagg. Notre commune Notto benn marché la am, mooy marché bu mag bi nga xamante ni bii marché presque sous région bi yëpp ci la ñuy jëndisee ay marchandises. Mais à part marché boobu, dëkk bu presque dëkk yi am marché ci biir commune Notto bariwul. Te village bu ci nekk bu waree am marché, maire bi moo ko war a daggal marché. Buñ ko waree tabax, maire bi moo ko war a tabax. Mais loolu bu amulee, c'est parce que ki nga xamante ni bii moom moo fi jiite, vision am soriwul. Ñi nga xamante ni bii tey seeni bagage, seen marchandise, dañuy jaay, dañuy bay seen marchandise bi ba pare bëgg koo génnee ci seen tool, amuñu ay piste de production yoo xamante ni mën na tax alal boobu génn, ñu génnee ko seen tool yóbbu ko marché ba ñu ci ay am yenn jafe-jafe yi. Le maire moo war a taxaw ci lu mel noonu. Gis naa sax muy bàkku ci ay investissement yoo xamante ni PUDC moo ko def.